Moo tax ku gànt la laab, bu dee ak weddee tax daañu ko rey rey kéefër ndegam nangu ko teltu gannaaw. Ku gànt la laab it su fekkee tayal rek tax buñ ko toppee topp deltul gannaaw daañu ko rey rey géttan. Laab googu nag ñaari xaaj la niñ ko waxee léegi, waaye xaw nañoo wuute daraja, ndax ñàkk a julliwaale sobe te tey ko mën a tàggoog moom, am nañu wax ne sunna rek la, nga xam ne su julliwaalee sobe te fàttiwu ko mën naa tàggoog moom, du tee julli ga baax na, dañuy sopp rek mu tàggoog sobe sa te baamuwaat ko. Waaye nag wax ji gën a wóor ci yoonu alimaam Malik mooy ñàkk a julliwaale sobe ndegam mën naa tàggoog moom te fàttiwu ko boole ca du mën a ñàkk, mooy tax jullee baax. Ku julliwaale sobe te fàttiwu ko te mënoon naa tàggoog moom, julli ga du baax, da koy baamu faaw faaw. Laab gi ci des nag moom muy laabu bu ko jàpp waree mu jàpp, bu ko sangu farata waree mu sangu farata, bu amee ngànt tiim, googu laab nag moom ci la ñëpp maase ci ne moom mënta ñàkk.
Kon nag du mën a ñàkk nga xàmmee xeeti sobe yi ba mën leen a moytu. Noo ngi tudd fii nag li ëpp ci sobe yi, boo ko xasee jàpp daanaka jàpp nga mboolem xeeti sobe yi. Sobe si gën a jege doomi aadama nag ci moom lay génne, mooy saw ak xayta, yooyu yaar lu ci nekk sobe la. Ba tax na ku yore gone na xam ne lay génne ca gone ga ci xeetu saw ak xeetu xayta sobe la. Bu dee ku farlu lool lool nag la cay rëcc di ko taq daañu ko ko jéggal mu mën koo julliwaale. La ca gën sax mooy mu wut yére yoo xam ne rek bu dee julli sol, bu jullee ba noppi daal di koy tegaat fee bay julliwaat. Deret moo xam day dereti mbërëg li ñuy wax reegal, wala muy dereti wasin, mooy deret joo xam ne am doom moo ko tax di génn, wala muy dereti rendi, wala muy dereti mbori, wala sax yaram wee gaañu rek di nàcc. Xeeti deret yooyu yépp sobe lañu. Dëtt it sobe la, moo xam dëtt ju jaxasoog deret la, moo xam ju jaxasoowul ak deret la. Ndox mi Yàlla def ci góor def ko ci jigéen, te buñ jaxasoo ñoom ñaar ci sawukaay, Yàlla mën naa jaare ca ndox moomee amale ca doom seen diggante, ñu koy tuddee mànniyu, sobe la. Li ñuy wax madiyu ak waddiyu lu ci nekk sobe la. Madiyu ndox mu weex la moo xam ne du far. Su góor gi dee xalaat jigéen lu aju ci jote góor ak jigéen, mbaa muy foo ak jigéen, mbaa mu di ko xool xool bu yàgg, ndox mu weex moomu te ñàkk far mën naa génn ci moom, ñu koy tuddee madiyu, sobe la. Moom nag bu ñu nee sobe su ne boo ko raxasee rek mu doy, fu ca taqut it du aajo wa raxas. Madiyu moom su génnee dañ noo digal raxas sawukaay bi fam saxe ba fa mu yem, la ca taqutit du tee rek ñu war a raxas fa saxukaay ba tàmbalee ba fa mu yem. Say boo it ñu boole ci yéene. Lu bokkut ak madiyu moomu nag moom buñ nee sobe la it boo raxasee fam la taq rek mu doy. Wadd yi moom ndox mu weex lay doon waaye day far. Moom nag bu kooka seeree, maanaam ñàkk dem ci wana wa ab diir bu yàgg, wala mu tawatoon bay door a wér nga xam ne deretam daa manqué, wala muy ko amee sedd, mën naa am ndox mu weex moomu te far bu tuur ndox ba ca mujj ga Mu génn. Mën naa am itam nag mu tuur ndox raxas ba dem bay jàpp wala jàpp bay julli mu daldi génn. Loolu moo tudd wadiyu, moom it sobe la. Manees naa takk ne it lépp lu Yàlla sàkk mu am ruu, bu daganalee ku ko lekk nga xam ne araamaluñu ku ko lekk, sibuñu ku ko lekk, te it xamuñu ko ci lekk sobe, lu mel ne xar ak bëy ak nag ak gëléem yu mel noonu, lay bàyyikoo ci ñoom ci soow wala saw wala xayta laab na. Loolu moo tax sax mag ñi daan fajoo mbéeru. Mbéeru mooy xar mi bu dee door a jóg bay tuur ndox, mooy di saw, ñu dëkk saw ma di ko naan di ko fajoo. Ba tey fa ñuy yeew rek ay xar walay bëy walay nag walay gëléem te des fa yeew lu mel ne mbaam mbaa fas, mënees na faa jullee te doo fa lal dara. Bu dee nag loo xam ne yoon nangu na ku ko lekk sax waaye dañ koo xam ci lekk sobe, mel ne ganaar, buñ ko bàyyee muy wëtt dañuy jàpp ne xayta ya ak saw ma lépp sobe la. Duñ bàyyi ba gis ko muy lekk sobe, ndegam xam nañ ko ci lekk sobe dañ ko bàyyi muy wëtt rek, lu bàyyi ko ci moom sobe la. Suñ ko yeewee di ko xont nag te di ko xonte lu laab lu amul sobe, kon saw ma laab na, xayta ya laab na. Lu xës dagana lekk nag moom bu dee lekk sobe itam du tee jëmmi soow ma laab na. Man ngaa takk foofu nag ne lu Yàlla sàkk mu am ruu am deret joo xam ne boo ko jamee mu sottiku, bu xësee médd rek sobe la. Lu bokk ca moom it moo xam day rongoñ wala ñandaxiit wala sax mu médd ba noppi door a génne ab nen, nekk ganaar gu médd ba noppi nen, loolu lépp sobe la. Ba mu des nag doomi aadama. Doomi aadama Yàlla bind na ko mu amee deret ji sottiku, waaye bu xasee faatu itam wax ja gën a wóor mooy teewu ko laab. Teewu ko laab mooy ku waroon gone mu faatu te seen sobe taqu ko, boo dee julli mën nga koo boot julliwaale ko, mën nga koo yor julliwaale ko. Loolu amee deret ji sottiku nag bu dëkkee ci ndox moom xam ne Yàlla da ko bind mu dëkk ci ndox, bu xasee medd itam teewu koo laab. Lu Yàlla sàkk itam mu am ruu waaye defalu ko deret ji sottiku, mel ne jiit ak xeeti sax yeeg gunóor yu bare bari, yooyu moom bu ñu meddee itam teewu leen a laab. Teewu leen a laab nag ci mën nga leen a julliwaale te du tee julli ga baax, waaye nag bu ñu xasee medd bu ñu nee laab nañu jubluwuñ ca laabug lekk, ndax sart bay tax mu dagan ñu lekk leen muy rendi da ca amut. Xëy na sax nga wax ci sam xel ne aw sax wala gunóor nu ma koy rendee, fekk na rendi ga mooy loo ko def te jublu ca ak rendi rek dal nga koy rendi. Wàccu itam dañuy seet ba xam soppiku na, melatut na ñam wa melan bañ koy lekk, wala bu deeg naan melut na meloon bañ koy naan. Su xasee soppiku ba melatul noonu rek sobe la. Bu fekkee nag na melan bañ koy lekk mbaa bu dee ndox mbaa leneen bañ koy naan noonu la mel ba tey rek, kon laab na.
Sàngara it maanaam luy màndal bu doonee ndox di sottiku sobe la, waaye nag loo xam ne day màndal waaye dafa mel ni ay doom wala ay xob, jëmm ja laab na. Lay màndal te nekk liquide moom la ñuy wax ne sobe la. Yii daal ñoo ëpp ci xeeti sobe yi.
Boo jàppee yii rek mel na ne jàpp nga daanaka sobe yépp. Faslu li ab dog la fil xaddi ci ñaaxe, ñaaxe mooy soññe, xalal ijtihaadi ci farlu fi tamyiisi ci ràññeele baynal faraidi diggante farata ya wa sunani ak sunna ya wa fi xadamil xufooli ak ci ñàkk sàggan anha walis ñoom. Dafa bëgg a soññaate bu baax ci dog bii ngay bëgg a dugg, soññ ñëpp kenn ku ne farlu ci xàmmee ay farataam ak ay sunnaam te bañ caa sàggan lu mu tuuti tuuti. Innal lazi naka ka nga xam ne daxala tàbbina fi salaati ci julli ga wajaate mu dikke bihaa ci julli ga fi ahsanil hayaati ci gën jaa rafeti melo ya bi an yusalliye ci mu jullee kamallahu nag nga xamee ne yàlla amara diglee na bi ci moom subhanahu soreelal naa ko lépp lu yëlul ci moom xalaa wasfin ci aw melo zahara woo feeñ na wa akmalate mu matal arruko rukkoo wa sujood ak sujood wa akmalate mu matal alqiyaama taxawaay ba wal qoxood ak jataay ba walam yakkunte nekkut taarika shay'in di aji bàyyi dara xat jëlaa lool feeñ na min haa ci julli ga wa su ilata laajeef ko ba'dal iftiraaxi ci gannaaw noppi ga xamma walis la nga xam ne laxaa ñeel na julli minal faraidi ci ay farata minal faraidi wama ak la nga xam ne laxaa ñeel na julli minal sunani ci ay sunna xindal xulamaa fooy xam ña wa xukmiha ak attib julli xal ndax hiya moom mafrudatun lu ñu farataal la aw mandubatun wala lu ñu sopp la aw sunnatun wala sunna la fii maa ci la nga xam ne rawaw nettali nañ ko falam yakkunte nekkut yaarifu di xam shay'an dara mimma ci la nga xam ne su ila laajeef na ko ko waqaalate mu wax lilla si ñeel ka nga xam ne xadd sa àlla laaj na ko ne ko afxalu danaa def kama ra'aytu ni ma gise annaasa nit ña yafxaloona ñiy def xiina naasu ci waxtu wa nga xamee nit ña yaabudoona danañu jaamu. Fa qaala wax na baadul xulamaa lenn ci way xam ñi lan tuqbala deful nangu salaatuhoo julleem nga wa xudruhoo te ngantam lañ yuqbala defu ko nangu. Sëñ bi ni mu soññaatee ci xàmmee farata ak sunna da koo misaale bu jëm julli woon fi sa kanam jullee na nga xam ne moom la ñu gën a taamoo ku ne jullee nga xam ne boo dee xool ni mu jullee moom doo ci xebat dara ndax taxawaay yeeg toogaay yeeg rukkoo yeeg sujjóot yeeg yépp daal moom amul loo cay xebat. Waaye nag bu jullee woon ba sëlmal boo ko laajoon ne ko julli gi nga julli lan moo cay farata ak lan moo cay sunna ak it sax jëmmi julli gi ci boppam day farata ci yow mënoo ko ñàkk def am day sunna ci yow am dañ koo sopp ci yow da lay tontu ne la loolu lépp di moom xawma ci dara damaa gis rek su julli jotee nit ñi di jullee nii ma roy ci ñoom jullee nii rek waaye xamewuma ci nag farataak sunnaak dara. Julli gu mel noonu dañ caa wuute, am na ñu ne julli ga baax na ndax yonante bi daa waxoon ne sallu kama ra'aytumuni usalli, julli leen ni ngeen ma gise may jullee. Kon nag ku jullee ni nga xam ne moom lañ ko diglee rek jaanam wàcc na. Am ñu ne déedéet, ku jullitee xàmmeewul farataak sunnaak attee ci aju day mel na rek ku julliwut. Jooju wax nag ci la al imaamul Xawfi di ànd. Sëriñ bi dana wax moom ci boppam lan mooy tontam ci julli gu mel noonu ak it loolu ci al imaamul Xawfi wax ne ku jullite xàmmewul farata ak sunna la nga def du baax. Buñ demee fa dog bi jeexe sëñ bi dana ca tontu am lum ca leeral. Wa misluhu am kemam la fil hukmi ci àtte xindal xulama fa way xam ña man ka nga xam ne Xadd tawadda a jàpp na wuduwan am jàpp, xadd sama moom yëkkatiku na xalaa atammi hay atin ci gën jaa mati melo. Bi an xasala ci mu raxas yedday yaari loxoom lu ko xay ni ba ci ñaari ci ku jara ya jiiman yetti yoon xadd xasala bopp am na. Wa mad mada te mu galaxndiku baadu ci gannaaw ba talaatan yetti yoon bistiyaakin ànd ak soccu. Mustan shiqan mbir bu muy aji saraxndiku mustan firan te aji fiiru jiiman yetti yoon xunaaka foofee. Wa xasala te mu raxas alwajha kanam ga maal yadayni ànd ak yaari loxo ya. Wal kullu te képp ci ñoom ñaar bit tasliisi nekk na ci ak ñetteel mbaa nga ne ci ñett ñett. Duuna shaynin ci ludul ak ñaawal, ndax daañu wax shaana ñaawal na, shaynan ak ñaawal, mbaa nga ne duuna shaynin ci ludul ak ñaaw. Mu xalilan muy aji xalil baaraami loxo ya. Wa masaxa te mu masaa arra sa bopp ba, wa radda te mu delloo masaaga. Maasiha udunayhi muy aji masaa ñaari noppam. Bi taj ànd ak yeesalu ndox la bëgg a wax. Warada gog rot na mooy dikk na. Wa xasalate ar rijlayni ñaari tànk ña daa taxliilin muy boroomuk xalil baaraam ya, baaraami tànk ya. Wa kammalate mu matal alwudoo a njàpp ma bitta jimiili ci ak rafetal. Koo xam ne mën naa jàppe nañ ko santaane mu defee ko noona boole ca, waaye taxul nag moo xàmmee lan moo cay farata ak lan moo cay sunna. Am na ñu ne bu jàppee ba àggal day mel ne ku jàpput. Am na ñu ne itam njàpp ma baax na. Ci kaw loolu nag sëñ bi daal lay leeralal boo bëggee jàpp noo koy defee. Mu ne na gën ci jàpp day mooy nga njëkk a raxas sa yaari loxo ba fa ngay takk montar, mbaa nga ne bu dee jigéen fa muy takk jara mu raxas yaari loxo yi ñetti yoon. La ci gën nag mooy mu beraate ko raxas loxol ndeyjoor ba fa muy takk montar ñetti yoon, raxas loxo càmmooñ ba fa muy takk montar ñetti yoon. Soo ko boolee mu juróom benn. Teewul nag bu boolee yaar yépp raxas leen ñetti yoon mu doy, bu raxasoon sax yaar yépp benn yoon rek itam mu doy. Fekk na sax lu gën mooy balaa tàmbalee njàpp mu jël bant soccu galax ni ko tuur doora tàmbalee njàpp. Loolu moo gën ci soccu bi nga xamee ne bu ñu taamoo taamu la. Bu raxasee loxo yi ñetti yoon la ca topp mooy galaxndiku yetti yoon. Galaxndiku nag mooy seex ndox mi yëngal ko yàbbi ko. Bu ko sexee rek wan na, mbaa mu seex ko yàbbi waaye yëngalu ko du doon galaxndiku. La gën ci galaxndiku nag mooy day as ci loxoom lu xaj ci gémmiñam, seex lépp benn yoon yëngal ko yàbbi muy benn, dellu ko defaat muy ñaar, dellu ko defaat muy ñett. Su fekkee laata muy tàmbalee njàpp soccu woon naag bant galaxndiku tuur, loolaa gën. Bu fekkee defu ko woon nag bu tolloo ci galaxndiku mën naa jël baaraamam fompe ko bëñ ya. Jàll saraxndiku. Saraxndiku mooy indi ndox ba mu jege ay paxi bakkanam mu ñoddi ko ci ay nooxam, ndox ma dugg ca biir. Su fekkee ne fekkul mu woor muy galaxndiku muy saraxndiku dañoo bëgg mu ñoddi ndox ma ba mu soree sori ci gémmiñ gaag paxi bakkan ya. Bu wooree nag bañ ko ñoddi bu baax, mu yem rek ci buntu gémmiñ gi ak buntu bakkan yi, ndax bu rëccee jàll koor ga day dog.
Kon saraxndiku mooy nga andi ndox ba mu jegee say bakkan, nga ñoddi ko ak sa nooyi bakkan, ndox moomee dugg ca biir. Féeru nag mooy nga jël sa baaraamu sànnikaay ak sa baaraamu dee ci loxob càmmooñ, jàppee ko sa bakkan, wal ndox ma duggoon ca biir génn ci biti. Loolu moo tudd féeru. Lu ci nekk dañoo taamu nga def ko yetti yoon, nga xam ne bu dee saraxndiku day def ci loxoom ndox moo xam ne bu ko ñoddee ci bakkanam lépp dugg ca biir, mu daal di koy ñoddi lépp dugg ca biir, mu mel ne koy ñandu wal ko mu génn, mel ne def na benn saraxndiku ak benn féeru, mu jàll nag ba def lu mel noonu yetti yoon. Galaxndikook saraxndikook fiiru yépp su àggul ci ñett def ko benn itam baax na, waaye ñett yi moom moo gën. Bu noppee ci saraxndikook fiiru mu jàll raxas kanam gi. Raxas kanam moo njëkk ci farata yi ñuy jëf ci njàpp mi. Su tolloo ci raxas kanam, raxas bu njëkk ba foofu lay teewloo yéene njàpp mi. Mën naa wax ci xelam ne yéene na maa joox faratay njàpp mi. Mën na ne yéene naa ci saa njàpp mi man lépp luñ ma aaye woon ci ñàkk jàpp. Ba tey it ndegam daa defoon luy toj njàpp, mën naa wax ci xelam ne yéene na maa yëkkati sama toj mi ci sama njàpp mi. Lu mu yéene rek ci yooyu baax na, waaye nag ca ba muy raxas kanamam raxas bu njëkk ba foofu lay teewloo yéene jooju. Kanam gi nag dañ ko wutal guddaay, wutal ko yaatuwaay bu war a sàmmoon teg lépp daj. Guddaayu kanam gi moo tàmbalee jëba fa kawar baaxoo saxe ba ci sikkim bi. Yaatuwaay bi moo tàmbalee ca nobbee wër ba ca nobbale. Na fexe ba lépp daj. Bu fekkee ay bëtam dafa xóot wala kanamam def ay ras-ras wala fi nga xam ne ba kanam da koo tiim, su ba kanam defee ab coppooral ak yax boobu nga xam ne moo dox diggante ñaari pax yi bakkan yi ak sax tuñ yi bu ngebee ni ko Yàlla bindee, loolu lépp na sàmmoonteeg loolu lépp, raxas ko ba fépp daj, fenn bañ a manqué. Bu fekkee ni sikkim bi sax na kawar waaye bariwut ku xool di seen deru yaram wa, dana ko war a yëngal ba ndox ma dugg ca biir. Bu sikkim bi fàttee nag moom nga xam ne ku xool doo seen deru yaram wa, bu awalee loxoom ci kaw rek mu doy, du aajowoo dugal ndox ma ca biir li biir. Raxas kanam lañ koy def ñetti yoon, waaye soo raxasee benn te fépp daj fenn manqué wut, booba rek ay farata, ba ca topp ngëneel la, ba ca toppaat ngëneel la. Su fekkee raxas bu njëkk dajut waaye bu ñaareel daj na te matit, raxasu ñetteel daal doon ngëneel. Bu noppee ci kanam gi nag mu jàll si ci loxob ndeyjoor, tàmbalee ca cati baaraam ya, raxas ba ëmb conc ya tuuti. Lee mu raxasoon ba muy tàmbalee njàpp, muy di tàmbalee cati baaraam yi ba ca fa muy takk montar, da koy baamuwaat. Ndax bu seetloo ba muy raxas loxo yi ba fa ñuy takk montar ak ba muy galaxndiku ak ba muy saraxndikoo ko fiir yépp àggutoon ci fa ñuy teewloo yéeney farata ji. Foofa yéene sunna rek la fa doon teewlu, ndegam teewlu woon na dara. Kon nag bu noppee ci kanam gi bay raxas loxo yi, loxo bu nekk da koy tàmbalee ca ti baaraam ya, yooyu nag ba ëmb conce ya tuuti, ndax yamale conce ya dafa xaw a jafe, na ko ëmb tuuti. Bu bañ a fàtte itam loxo bu ne diggante baaraam ya mu nemmi ko ko, loolu la ñuy wax xalil baaraam yi, ndax ni Yàlla bindee baaraami loxo dafa soree wuuteeg baaraami tànk. Xalil baaraam yooyu maanaam nemmi ko diggante baaraam yi, al imaamul Xawfi mi sëñ bi topp ci téere bii da koy wàññi muy farata. Moo tax sëñ bi topp ko bu dee wàññi faratay njàpp yi da koy def juróom-ñett. Fekk na nag la ci gën a siiw mooy xalil baaraami loxo yi waru gar la. Waru gar wuute na ak farata. Waru gar mooy loo xam ne soo ko bàyyi am bàkkaar ci defoo lañ la santoon, waaye du tee nag la nga doon def baax na. Farata nag mooy loo xam ne benn rek bu ca manqué te mënoon naa bañ a manqué, la nga doon def du baax.
Kon mu raxas loxob ndeyjoor noonu ñetti yoon, ñëw itam raxas loxob càmmoñ noonu ñetti yoon. Ba tey bi ne ñett, bu raxasee benn rek te fépp daj te doy, raxasu ñaareel ba ak ñetteel ba ngëneel lañu. Raxas bu mu def nag te doyut dajut nag ba ci sës du mën a ñàkk, waaye ba mu def rek te mu daj te doy ba ci sësaat ngëneel la. Bu noppee ci ñaari loxo yi masa bopp moo ciy topp. Masa bopp nag day tooyal ay loxoom ndox mu yees, jàppale baaraam yi, teg loxo yi fi jëbi fi kawar baaxoo saxe, masa nag mu wuti doq ga. Dañ koy def nag dem dellu si, bu àggee ba ci doq ga loolaay farata, mu dellusiwaat nag ba fi mu tàmbali woon ci jëbi sunna la. Xam ne masa bopp dees ko def yetti yoon, dem rek dellu si lay doon, dem bi nekk farata, dellu si bi nekk sunna. Mu jàll masa nopp yi. Masa nopp yi dañoo bëgg mu def ndox mu yees ci baaraam yi nga xam ne ñooy masa nopp yi, te mooy baaraamu sànnikaay ak baaraamu dëy ci loxo bu ne. Mu def ndox mu yees ci baaraam yooyu sunna la, moom la ñuy wax yeesal ndox. Masa nopp yi moom dañ caa jublu ak jàppandal ak ko goyefal rek, moo tax ñu wax masa dong, ñëwuñu ko nga raxas nopp yi, nga xam ne bu defee ay ras-ras wala ay xóot-xóot du jar muy luqar ci ras-ras yooyu, na masa rek benn yoon bàyyi, ndax dañ caa jublu ak jàppandal. Na baaraamu sànnikaay bi dugg ca paxum nopp ba, baaraamu dëy bi raay nopp yi rek mu daal di bàyyi. Te benn yoon rek lañ koy def, kenn du masaa nopp yi ñetti yoon. Bu noppee ñaar nopp ñi, mu dem raxas tànkub ndeyjoor, tàmbalee ko ca baaraam ya, raxas ba ëmb dojar ya tuuti, ndax yemale ca dojar ya dafa xaw a jafe, na dem ba ëmb dojar ya tuuti. Bu noppee tànkub ndeyjoor mu dem ci tànkub càmmooñ, moom it def ko noona.
Ni Yàlla bindee baaraami tànk yi mooy dalee na sësale. Kon bu dee ci jàpp moom dañuy sopp rek mu xalil baaraami tànk yi, waaye nag bu doon ci cangaayal farata moom xalil baaraami tànk yi farata lay doon.
Bu defee noonu daal jàppe na nañ ko diglee. Bu ca boolee nag xàmmee farata ak sunna, ñépp maase ci ne kon am njàppam baax na. Bu fekkee nag xàmmewul farata ak sunna, am ñu ne am njàppam baax na, am ñu ne am njàppam baaxut. Aw annahu wala naka moom igtasala sangu na minal janaabati ci janaaba, wa ahsana te mu rafetal at tuhura cangaay la. Wa zaaka loolee an xasala moo di mu raxas yadayhi yaari loxoom jiiman yetti yoon, maxa ku xay ànd ak ñaari tikku jaraam isan boobee. Wa xasala te mu raxas allazi la nga xam ne asaaba jot na ko min adan ci sobe. Wa xasala te mu raxas almaxraja génnukaay ba naawiyen muy aji yéene, kooku xaal la la daa zakari yi fa raxas sàkkaraam aw farjiha wala am payam. Farju daañu ko wax jublu ci góor jigéen, waaye fii moom jigéen lañ ci jublu, muy sawukaayu jigéen, ndax lim dend ak la daa zakari yi. Naawiyen muy aji yéene nag kon fardan farata ba daa joj feeñ na la daa zakari yi aw farjiha. Su ma tawaddaa topp mu jàpp marratan jàpp benn benn. Wa xallala te mu xalil shaxarahoo kawaram nga jamihaho léppam, mu ballilan muy aji tooyal ko, mubtadi an muy aji tàmbalee fii zaaka ci loolee min mu axari jum jumatin ci mujjug ndaal bopp la ñeel ko, li daf xi darari ngir jiñ lor. Wa xasalate mu raxas rësan bopp la ñeel ko min ba'di ma xadd xallala ci gannaaw ba mu ko xalilee bi salaasi xarafaatin ci ñetti tàngin, mbaa nga ne ci ñetti tànq. Su mata jaxal topp mu def alma ndox ma fii raaxatihi ci tengam alyum naa lay ndeyjoor, Wa amaala te mu dëngal ar sa bopp ba. Wa xasala te mu raxas udunahu noppam ba al yumna bay ndeyjoor. Wa yusraahu ak noppam càmmooñam kazaaka naka noonee. Wa xasala te mu raxas alxunuqa doq ga xaslan ak raxas baxda zaaka ci gannaaw loolee. Wa shiqahu ak wetam ga al aymana gay ndeyjoor li rukbati ba ca bëtiwoom ba. Summa ay saraxoo topp wetu càmmooñam kazaniki nii bi mutlaqin ci ndoxum mutlaq yaa umm moom dana matale. Wa xasala te mu raxas rijlahu tànkam ba alyum naa bay ndeyjoor ilal kaax bi ba ca dojor ba. Wa ba'dahu te nekk na ci gannaawam al yusra tànkub càmmooñ ba kazaaka naka noonee. Wa kamala te mu mate bi xasli batnihi ci raxas biiram ba. Wa xasli sadri ak raxas dënn ba. Min ba'di ma qaddama ci gannaaw bam jiitalee xasla zahri raxas gannaaw ga. Dafa jàll si ci nit ñi sangoo cangaayal farata. Say boo jàpp nag ne sangu farata moom am nag jàppandi lool. Soo xasee am ndox mu mel na yoon bëgg rek